Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki julli yi fi teew yëpp, nuyu mbokki taaliba yi fi teew yëpp. Mu mel ni démb ba léegi dañoo amoon benn jataay bu nu war a taxawee, muy fàttaliku sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Mu commencé woon démb ci guddi, ñu def fi waxtaan bu am solo, waxtaan ci dunduk sëñ Ahmadou Mbacke, te sëñ Xaali Jaxate doon ko def ak sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ci daayira Tuhfatul Mutadarrihina organisé woon ko ci njiital sëñ Ahmad Diang reer mi nga xam ne mooy président daayira bi. Ñu taxaw ci taxawaay bu am solo, doxin ci doxin woo xam ne kawe na njort lool. Mu mel ni dañ fee tobbi woon nag ak jaayante mu jëm ci daara alxuraan ji nekk ci Tindodi. Ñu commencé woon ko démb ba ci tey jii, jaayante gi di continuer. Mu mel ni loolu rek ci la ñuy dikkaat di soññee, di xam ne jaayante moom amul fu mu yem. Jaayante gi du tey la yem, du mën naa commencé na démb, waaye du ba mu commencé sax yàgg na, waaye nag du tey la yem. Jaayante gi day continuer. Liggéey ndax liggéeyu daara ji moo waral ñu woo mbooloo mi yëpp. Képp koo xam ne da ngaa yaakaar sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi ak foo ko mën, foo mën di nekk, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam.
Mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare bu baax ci bis bu tedd bi di bisub ñaan ñu koy defal sunu jàmbaar ja, sunu sëriñ ba, sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi, di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te barsàqi Muhammadiya. Di nuyu mboolem ku fi teew ak ñi amoon yéene teew te teewuñu. Di nuyu, di ziyaare ñëpp rek, di jiital ci nuyoo bi al xalifatul am Cheikh Mountakha al Bachir, Yàlla na suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Nuyu xalifa sëriñ Ahmadul Muxtaar, xalifa Cheikh Moustapha al Karim. Di nuyu kilifa jotaay bi, di indi ay leeral ci ak ci dunduk sëriñ Ahmad ak nekkam, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaare baax. Di nuyu mboolem daayira Tuhfatul Mutadarrihina mi nga xam ni mooy dongay sëriñ, moo lëkkale dongay sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi yi ak turandoo yi ak soppe yi. Di leen nuyu, di leen ziyaare baax a baax. Di am mbégte nag dajewaat fii comme ni ñu koy defee at mu jot rek ci waxtu wi, ci 21 fan ci digg bi nga xam ni moom la ñu defal sëriñ Ahmad suñu jàmbaar ja, di ko ci ñaanal. At mu jot ñu koy def, ñu tajawaat fi ren ji, di ñaan Yàlla ñu koy def ay déwéni déwén déwén. Di indi rek ay leeral ci li nga xam ni mooy daayira Tuhfatul Mutadarrihina bi nga xam ni moo lëkkale dongo yi jaaroon ci dongo yoo xam ne tey ba léegi nii bindeeguñ ci daayira bi. Te jàpp naa ni kenn ñàkk koo yëg nag, dama xamul nag lan mooy seen gàllankoor, waaye nag kenn ñàkkut a yëg daayira bi nga xam ne moo lëkkale daayira. Te nag jàpp naa ni la ñu boole woon ba léegi nii mi ngi fi, ndax it dañu rek sëriñ Ahmad jóge na fi dem na barsàq rek tax li mu fi bàyyi woon mu neen wala dara, déedéet. Sëriñ Ahmad lépp loo xam ne si mébatoon na ko wala mu nekkoon ci di ci nab nabi, kon ñun dongo yi ñun ñoo ko war a àggale, ndax ñun ñoo doon ay tout tànk ñëwoon ci moom, doon ay doomam, doon ay taalibeem, doon ay dongaam. Kon suñu warteef mooy ginnaaw ba gisatu sëriñ Ahmad ci zaahir, lépp loo xam ne bëgg-bëggam la woon ak li nga xam ne mébatoon na ko, ñun ñoo ko war a àggale, muy lu jëm ci wàllu li nga xam ne moom la nekk woon ci jamono. Tey daayira bi am na lu am solo loo xam ni taxawal na ko, muy daara alxuraan jee nga xam ne moom moo nekk ci Tindodi. Ñu commencé ko 2016 tegoon xeer wa ba jëmmi jamono ji. Ñu bëggoon nag képp koo xam ne ab dongo nga wala ngay bëgg a liggéeyal Yàlla wala ngay ab soppe wala ngay ab turandoo, ñu ngi la ci woo nga def sa loxo, def sa jaayante. Yaakaar naa communication bi jàlloon na démb ba am na lu ñu fi jotoon dajale démb ci bi nga xam ne mooy journée bi nga xam ne moom lañ doon defal, mooy conférence bi nga xam ne moom lañ jiital bala màggal gi.
Ñu amaloon ko démb ci biir kër gi ci waxtaanu sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane ak sëriñ Xaari Jaxate, ñu wax fi thème bu am solo. Ñu ngi leen di ziare baax a baax a baax. Kon mu mel ni démb jaayante yi ñu ci amoon démb, commencé woon ko démb jaayante bi, def naa dinañ am ñun ci lim rek, ndax it mënut a ñàkk, ndax nit su defee lu baax yoon day def nga wax ko baax, bu ko defee ña topp ci ginnaawam mën a def ni moom. Ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Diop lew na joxe woon na fi 100 000. Sëriñ Ahmadou Cissé Italie joxe na 393 580. Daayira Italie joxe nañ 170 000. Ahmad Sila Italie joxe na 16 000. Soxna Bigué Ndiaye joxe na 20 000. Waa kër Serigne Ahmadou, waa kër Baye Ahmadou Dieng xaar, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk leeram ci barsax, ndax démb bisub démb bi moom lañ ko dara jaale woon. Mu nekkoon jàmbaar lool ci kër gi, wax dëgg Yàlla. Joxe nañ 100 000 francs. Ak Serigne Ahmadou Ndiaye Tindodi joxe na 5 000. Cheikh Ndiaye Mor joxe na 20 000. Soxna Mame Boussa Aziz, soxna Mame Boussa Mbacke Aziz joxe na 5 000. Jaayante yi nga xam ne nag démb ci conférence bi jaayante woon nañ ko fi, mi ngi tolloon ci 48 800. Soxna Maam Ami Mbacke moom Serigne Aliou Mbacke joxe na 25 000. Ahmadou Diop Kellal joxe na 30 000. Ahma Ndiaye Ahma Soxna Ndey Fall joxe na 6 000. Yaa Ndey Touba joxe na 1000 francs. Kon loolu moo bokk ci jaayante yi nga xam ne jotoon na fee ñëw, bu fekkee amul leen luñ bàyyi. Waaw, Serigne Gora Ndiaye ndaanaan tamit joxe na tonne ciment. Kon loolu moo nekk jaayante yi nga xam ne si ni démb jotoon nañ ko fee dajale. Moom lañ nar a liggéey suñu jàmbaar ja, léegi na koo liggéey l'islam, ñu ngi la ciy woo. Tey nag jàpp naa ni amuñu lenn lu kër gi, amuñu lenn lu Sëñ Axma, amuñu fenn fu ñu mën a demit ba fekk fi li nga xam ne si ba fekk fa loo xam ne si ni bàyyiwuñ ko fii ci kër gi. Kon nag ngalawaay waaw, soxna Ali, soxna Ami Ali, waaw wax naa ko, soxna Ali, soxna Ami Mbacke moom sama bopp ci li nga xam ne si mooy liggéey Sëriñ Axma bii. Ñu fas yéene ko liggéey nag, buñ màggalee ba pare ñu fas yéene jublu ci liggéey bi. Te ñu bëgg balaa déwén na incha allah rabbi daara ja mën a pare bañ jébale caabi ji. Kon daal si loolu moo doon kàddu soññee yi, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaam ala adil amin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi irrahmani irrahim. Wal asri innal insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wastawtana anwaaru sil jalaali xulooba Ali sabal kamal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen balaq bu baax, di leen balaq, di sàkku ci mbooloo mi baal nu àq li laa taala karim. Nuyoo bi ak siyaar bi nu teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Mouhamadou Bachir, di siyaare bu baax, di nuyu suñu Ahmadul Muxtaar muy nekk xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, di nuyu borom kër gi sëriñ Cheikh mu sëriñ Aliou Mbacké.
Sëñ Mourou Moussa te nekkoon Tindodi nga xam ne bi sëñ bi ñu jëlee sëñ Ahmad Nayde di ko andi Tindodi, ña mag ña fa fekkoon ñëpp kenn ku ci ne moo la dëgëral sa kër, samp la ba nga wér, mu faj la ba nga wér, mu jox la nga dund ba tal ko, mu yaral sa njaboot. École yii nekkoon Tindodi bi ko sëñ Cheikh tuddee da ba mu ko woo ne ko damaa bëgg école, école Taïf lañ jiital teg ci boobu suma xab ba ci suba sa bañ demee dañ ne Tindodi lañ waroon a jiital ndax Tindodi jiitu suma xab. Kon bu fa école ba sampee dafa dox ba tey ci sëñ Ahmad Tindodi la. Mboolem ñi fi doon génn ci ak jaayil ci ak ndaw sëñ Ahmad Tindodi la kenn yebu ko woon. Képp ku mas a yar, képp ku mas a yar da nga rusal dara ci mbedd mi, ndax jàkkaarloo moom mu di la yedd moom dem sawara sax gën, ndax tàngoorum amoon. Am na benn bis boo xam ne dañoo dajale ci penc ma, loolu yi gone yi def buñ tabaskee ba noppi teg rajo yi di musique, am luñ fa andi lu bokkut ak la fa nekkoon. Benn waay jóge fii ñëw fekk si am fii ne ko dëkk bi Tindodi ma ngay tos ndax gone ya ña ngay di musique ba noppi te andi nañ fa loo xam ne waru fa woon a ñëw. Sëñ bi muy ñëw keroog moo dawal boobu oto bi, ñëpp dégg riir mi, mu ñëw ci penc ma teg fa sées bi, daan nañ ma dajale nit ñi, ñu dajale leen ñoom ñëpp ñu toog. Ma Tindodi la mënoon naa ñëw Tindodi nag la fa sëñ mënu saa yor lépp mu téye ko, xoole parcelle yi mu yor Tindodi gii parcelle yëpp moo génne ci xaalisam natt ko. Keroog moom fa andee mbaw mu fanaan si fa, man mii la woo maa fa njëkk ab salon ànd ak mbaw ñett dëkk bi ñetti at. Benn pàkk boo xam ne sëñ Axma ko jaay amul.
Amul kooku xam na ko wax. Pàkk bii sëñ Ahmad ko wecc ko amul. Mboolem Daaru Xudoos ak ñu mbokkal kenn ku ne dafa daggoon ay kër jox la, yaa ko joxe ñu jaay ko, waaye moom amul benn parcelle bu mu téyel boppam. Kooku wax na ko kii ci daara ji la yor, xam ko amul kenn koo xam ne sëñ Ahmad moo ne lii sëñ Ahmad ne nañ ko fa bàyyi, amul. Man mii di wax ak yow, tool yi sa polle, man damaa am témoin bu leer, ndax kii xam na ci lu bëree bëri. Sama tool ba sëdd kër Omar Sow bi may bàyyi ba mu foofu xat te as gor dëgg day bañ tooñ ba noppi di ko bañal nit ñi. Ci loolu muy wax nag ne ndeyjooram li muy jox ab càmmoñam du ko yëg. Jëmm ji mën naa laa témoyal ne la li ma lay wax sama jëmm moom xam na ko. Am naa 5 at benn weer bu ñuy dugg ba weer wa dee te kii dawalu saret teg fa bërigo pepp wàcc ko sama kër amut. Xanaa loolu moom leer na. Sama man sama soxna sëñ maa ko dox, moo ko takk, la koy def moo koy def, moom mu ngeen sama taaw, moo jël sama baay andi ko ko Talla Cissé, yóbbu ko Njaareem faj ko 7 at, bi mu feebaree moo ko sarxal def ci lépp ne ma téye sa loxo. Mais ma doo sam man aw ma taalibe, li ma Yàlla defal yombut. Toog na tindo ne man aw ma taalibe, ku ma am sama dooma. Kon jàpp wutoon taalibe yi ay taalibe ay doomam lañ woon. Moustapha Guèye Mba Omar Guèye mas naa wax sëñ Axma ne ko yow de boo moomul àggee na xam naa sa benn taalibe du fa dem, du dem sawara. Mu ne ko ba ma moomul àggee na sama benn taalibe du dem sawara, daal di ñokk ko fa àll la ko def. Daal di ko ne man bu moomul àggee na sama benn taalibe du dem sawara. Moo tax sëñ Moustapha Guèye daa wax ne taalibe sëñ Axma yëpp war nañ maa mën a neexal, ndax xam naa seen dem àggee na te faatuwuñ. Ndax sëñ Axma lépp lu ma sa dégg ci làmmiñam mokk ci nopp da nga ci teg bët. Loolu leer na. Kon liñ ci xam, Baay Ahmadou Diop toog nañ fii pënd bi sàqi, mu ne sëñ Ahmadu noo ngi dem bàyyi la fi, ndax lii fee yaa ngi fi gis am nopp doo dem. Mu ne bu ma fi naree toog te mënu maa faj yitte nii lu ma fiy def. Toog naa fii mu faj lu ay yitte ba mu jeexal, ku ñëw Ahmadou Seck te nekkoon ci marché bi, moom la sëñ Ahmadu bind lettre jox ma ne ma demal jox ko ko, xaalis bari la ko jox. Bi ma ñëwee fekk ko fii mu toog, ma toog rek di ko déglu ba mu dugg ci biir kër gi, ma toppi ko. Benn waay jàpp sama mbubb ne ma toogal ndax kilifa dem nga di ko topp. Ma ne ko da ngaa xamut. Ma fekk ko ci saal bi, daal di génne xaalis bi jox ko, mu daal di ci rocci 2000 jox ma ne ma yóbbaale ko. Daal di jël ci xaalis bi lu bari ngëp ko ci loxoom, ndax am na soxna bu fi ñëw, am na lu faj lu démb fekku ko fi. Tey bi soxna si ñëwee kanam gi xiin la bind kayit bi dem jox xaalis boobu, léppoon ci xaalis soxna la ko jox. Fee la ko toogee da ko jox ay 200 500 ba mu jeex tàkk. Sëñ ma Jóob ne ko noo ngi dem. Garab gii miinoon na sëñ Ahmad Tindodi, penc mi képp ku fa sa jaaxle ak képp ku jóge ci àll sañ ci dëkk bi ñu woon la sëñ Ahmadou benn yoon da nga ko miin, ndax jikko ya newoon ci sëñ Tuubaa ba boo ko miinee doo ko bëgg a bàyyi. Loolu moo nekk sëñ Ahmad Tindodi, ku fees dell ak alxuraan, fees dell ak xam-xam, fees dell ko yar, baatinam di ko wër ci wet gu nekk, waaye ak niteem ak yaram ak teggin lam nëbbe baatinam dimbali ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seex na Ahmadul Mustafa, di ñaan suñ borom subhanahu wa taala yàggal fi Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Di ziar Serigne Cheikh mu Serigne Aliou mi xalifa kër Serigne Aliou Cheikh Ahmadou Mbacké Tindodi ak mboolem njabootu Serigne Ahmadou Mbacké gépp, Cheikh Moustapha Al Karim. Di ñaan suñ boroom dool leen a yàggal te kàttanal leen. Gërëm ñamu mag ak ña ko mag, xoolu leen woon bëtub doomu bàyyi, bëtub sëriñ la leen doon xool. Ña tey ay jigéenam mu def leen ab sëriñ, waaye nag def leen koo xam ne seenum xel ak seen mbégte da ko daan sàkku. La tàmbalee ca Soxna Xadi, kenn ku ci nekk sëriñ Ahmad da daan bëgg boo jàkkaarloog moom ree, te ree ja doon reey mbégte ak jëfi Yàlla. Sëriñ Ahmad moo moom bis bii tey ñu koy fàttali ko ak sëriñ Aliou ak mboolem njabootuk Cheikh Mahamadul Moustapha gi, sëriñ Ahmadou Mbacke mu sëriñ Aliou ak mboolem njaboot gi nga xam ne ni ko sëriñ Cheikh Aliou du waxee, mboolem njabootuk sëriñ Touba gi jullit ñi, ndax sëriñ Ahmad ñëpp léppam njabootuk sëriñ Touba la. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, di dollewaat gërëmaat sëriñ Touba, di sant Cheikh Moustapha, waaye di dollewaat di njukkal sëriñ Ahmadou Mbacke ak sëriñ Aliou, waaye di sant nag seen jëwriñ ji nga xam ne mooy seen xalifa muy sëriñ Cheikh, ci ak mbaaxam akuk laabiram.
Akuk taalibeem ak bëggam Serigne Touba Cheikh Moustapha, waaye yërëm njaboot gi te teg leen ca kanamam di leen xool bëtu yërmande, doon kuy diisoo tey waxtaan, waaye doon ku am fulla ca la muy def ak engagement. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu boroom li muy jëf ci Serigne Touba ñu ànd ko moom. Di siyaar bu baax sunu jëwriñ yi nekk ci jataay bi, di sant Serigne Ahmadou Dieng Raay mi nga xam ne moom moo rotal kàddoom laata ñuy yëkkati sunu kàddu, di jëwriñ yi Tuhfatul Mutadirina, muy daayira bi lëkkale dongay Serigne Ahmadou Mbacké. Di sant bu baax Serigne Ahmadou Diakhaté Mewndu mi nga xam ne mooy sunu xalifa di sunu jëwriñ, doon koo xam ne li ñuy wax moom lañ koy waxal, ndax biir nu ne li ñuy def ci yëg-yëgu xolam moom lañ koy defal. Mu doon koo xam ne ba nu Serigne Ahmad di boole moom, mën naa ne xàmmeewuñ ci jamono lu bari, xamuñu ko sax. Doon koo xam ne ab joxeñam ak gindeem bu lëndëmoon suñ dara du leer, ndax ba ko Serigne Ahmad du joxeñ suñuy jëm ne ko ay ndaw lañ teeta leen àndal ak ñoom, booba lu ko neexoon dana nekk ci noonu, lu ko neexoon rek mu nekk ci noonu, ndax mbaax akuk laabiir ak gëm Serigne Ahmad ak wóolu ko doyla ko ak liggéeyal ko ci jaami Yàlla yi, muy donga yi ko suñ borom boole loon, muy waajur yi amoon xemmemteef ci Serigne Ahmad, jox ko seeni doom ñu nekk ca daara ja, mu jël ñëpp boole leen teg ci loxoom. Kon lu ko neexoon rek noonu la donga yi mel. Kon bu jukkoy Serigne Ahmad ak bëggu Serigne Ahmad moom la sol ci Ahmadou Jaxate, mu sol ko ci biir donga yi. Kon ku am njariñ rek wala ngay am lenn loo xam ne da nga koy gërëme Serigne Ahmadou Mbacké, am na ci responsabilité, ndax moo daan yeewoo ca daara ja naan nañ def nangam suba, nañ def nangam ginnaaw suba. Mboolem jëwriñ yi mu yilif leen, tënk leen ci génn buum ci ndigalu sëriñ bi, jëwriñ yi tënk donga yi ci génn buum ci ndigalu Ahmadou. Kon mel na ne kon liggéeyub sëriñ bi kat sant Yàlla war na ci. Kon noo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, di sant sëñ Moustapha Ndiaye mii nga xam ne bañ koy xam ay tuut tànk lañ, sëriñ bi def seen taxawaay ñoom itam, taxawaay bi nga xam ne mooy yéene mboolem jullit ñi rek, ndax sëriñ Ahmadou Yàlla da ko fay, moo waral bisam bu yegsee mboolem ñi bëgg lu baax danañ ci am responsabilité te danañ ci am yéene. Ndax li ma wax léegi ne dafa lebal Yàlla ci jaami Yàlla yi, Daaru Xuddoos wala Sénégal wala àdduna dañ koy màndargaale nag Tindodi di Husnul Maab, ndax fa la samp woon daan fa takkal garaati góor Yàlla yi seeni garaat. Wante buñ ne garab gi xam na ko, mooy néew doole yi nga xam ne dañ daan ñëw te duñ mën a yegg ci yenn bunt yi, mu di leen gàttandu, maanaam di gàttandu nit di ko jox sa alal, moom la Sëriñ Ahmadou daan def. Te bëri na ñuy dox jamono ji ñu toll te moo leen fondement, moo taxawal seen kër waajur, takk fay néeg, andi fa njaboot ga fay liggéey bañ meññ leen. Loolu mooy li Moustapha Ndiaye doon wax sànq. Serigne Ahmadou bëri na mag ñoo xam ne seeni kër moo ko taxawal, waaye dawut yem ci taxawal kër, day taxawal kër gi yor dépasse bi, wàññee ko njabootu kër gi, ku fi gane àdduna mu tudd la, ngénte la. Ki nekk ci kër gi di jaamu borom kër gi, maanaam di ko liggéeyal, la koy teg, la koy tax a toog ci kër ga, Sëñ Ahmad ko koy jox, moo lay yor. Kooku nag jamono du ko fàtte mukk, jamono du génn ci moom it, ndax damay wax ne ñu bëri mat nañ seede ci moom, waaye Moustapha Ndiaye bii doon wax sànq rek mat na seede, ndax bu masee bay dañ koy bayal, bu masee musta commerce, musta toog ci comptoir di laaj weccet, musta voyage ngir takkub saagam ne day wuti alal. Lan moo ko teddal teral ko ba mu toll fii? Borom Tindodi. Kooko mooy ki nga xam ne lu mu masaan xool, lu mu ci xalaat Yàlla def ko ngir jëmmi Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Mooy teral mag ba mu màggat, mu ne ko noppalul di teral doomam ba mu màggat, mu ne ko noppalul di teral sëtam. Moom day li nu gëm nun mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha daa sottee ko ci kawam. Lu tax? Mooy mboolem ñi mu bokkal Cheikh Moustapha danoo jëloon seenu cër jébbal ko ko, mu yoral leen seenu njaboot, di ko doxal la nga xam ne moom la ci Yàlla déglee, te musta jëf lu ko lislaam jame, musu ko jëf. Ñeme woon responsabilité lool, am engagement, waaye nag boole ci yeewu lool, yorum xel, bari xam-xam lool, ba foo ko bëgg bu ubbee nga rus. Sëñ Ahmadou bu masaan toog ak néew doole yi di lakk ak ñoom olof di leen dimbali, bu naar yi dikkee mu lakk ak ñoom arab di leen dimbali, bu tubaab yi dikkee mu lakk ak ñoom nasaraan di leen dimbali. Ku bëri woon sutura la, ndax ki muy lakkal arab bëggul ki muy waxal olof xam li muy wax ndax day sàkku ndimbal. Ki muy lakk nasaraan it bëggul ki muy lakkal olof ak arab xam li muy wax ndax day sàkku ndimbal.
Te jiwaay.
Kon ko mooy melokaan wi nga xam ne mooy melokaanu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di melokaanu Cheikhul Khadim.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Kenn ke
doonoon ki nga xam ne ay dongaam seenu dund da ko daan stocké. Stocké laa wax de, da daan stocké seenu dund. Xam nga da nga dem kër kilifa mu woon ay daara général nekk fa, waaye daara yu mujj yi Ahmadou Dieng reer mii moo ko yilifoon ak Ahmadou Cissé Gaynde. Ndax Ahmadou Cissé bi mu yilifee daara yi ay at yu néew la ci teg ñu yóbbu daara ji Thiel, mu bay fa lu bari. Waaye li gën a yéema mooy lañ fay bay la muy bëri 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 du bon, lépp addiyee la ko séddale ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, séddale ngooñ ma, séddale gerte ga ba ca fas ya. Day tànn fas ya gën a baax rek, bu yoree fas ba mu baax mu yebal kenn ci Ahmadou Jaxate wala Ahmadou Dieng ne ko bu ngeen demee mu tànn la gën a baax joxe ko, moom mii may na ko fas. Wala mu yebal camion, mas na maa gis camion bu son ñëw fa, Ahmadou Jaxate la woo mu sëfal ko ngooñ ba mu fees, mu dem may ko ab gouverneur. Sëriñ bi danaan fekk jaam bi ci bëgg-bëggam defal ko ci lu kawe njortam. Kon kenn ku nekk rek man ngaa yëkkati sa kàddu ne ku ragal Yàllaa ngi noonu, ku ragal Yàllaa ngi noonu, Koo xam ne lim daan fekk si ci jaam bi di ko ko defal, jaam bi dana kawe njortam ba day xalaat ne lii de ku dox ci kaw suuf mënaluma ko, waaye bis bu ko ko Sëñ Ahmad defalee mu xam ne xalaatam gàccaal na ko.
wax nga dëgg de.
Dëgg la, boobu maa ngi
Lim ne
sant baax a baax, jërëjëf, sant baax a baax.
sama ñooñ du ñu dugg sawara, loola maamam moo ko waxoon. Ku jébbalu dem àjjana, ku jébbalu rek dem àjjana. Waaye sañaatiiru adduna ci say waa kër, ku ko ñeme rek xam nga dara, ku ko ñeme rek mën nga dara. Ku bokk ak nit bàyyi muy dund nga di ko ñaanal mu toppatoo la sa ginnaaw, loolu as goro ko man. Ahmadou def na ko. Sëriñ Ibra Absatu la ñu seqoon ñoom ñaar keroog ba sëñ Ibra nelawee dane moom de war na ma, ndax damaa jàppoon ne moom may toppatoo sama ginnaaw. Sëriñ Sall ambassade, maanaam buñ duggoon ci njaboot gi mu bokkal Cheikh Moustapha, ñoom sëñ Sall moo daan commandé li wax sëñ Ahmadou togg, li soxna maam xarit togg, sëñ Sall la koy commandé, mooy xool li mu bëgg, plat bi mu bëgg, mu programmé ko ne nañ ko bur teggi leen.
Teggi leen jàll.
Man gëmee naa ko ci jëmu jooju. Sëñ Ahmad yorub donga ba gërëm ko ci biir këram, téye ko, def ko commerçant, jox ko magasin. Kan moo koy def?
Xanaa moom.
Sëñ Jaxate, sëñ Ahmad Jaxate ñëw na.
Sëñ Ahmad yorub donga ci këram di ko jàngal ba mën a nekk docteur, mu yebal ko ca hôpital ba muy faj, teewul kër sëñ Ahmad lay yeewoo. Yor nit di ko jàngal ba mu nekk professeur, di jàngale am doctorat, mu yor ko ci këram di ko yor, muy dem di jàngale, di fayee ko, di def ci poosam.
Te ji waay.
Kon suñ ko dee màggalal, ndax du ma fàttali ko, duñ ko fàtte. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Touba bi mu nekkee xalifa général daana wax ne li may séddale ba ma ko joxee Serigne Ahmadou Mbacké, sama xel dana ci sama jox li barki démb ne ma Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii di xalifa général ku lu murid dawutul ko Serigne Ahmad, Royukaay la ko defoon, kilifa la ko defoon. Waxtu wu ne mu di fi ñëw, moom ñam bokkal Serigne Bassirou.
Cheikh yi.
Cheikh Serigne Touba yi moom dama ko nattable.
Cheikh Baye Góor Fall.
Ndax kenn ku ci nekk alaaxa bi nga amoon ak Serigne Ahma mooy lamb gi nga doon lamb Serigne Touba te daj ko jéemi Serigne Ahma. Foo tourné rek di ko xool. La benn waay waxoon ne dama listixaar di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu won ma jëmmi Serigne Mbacke Soxna Lo xarfan bi xarfin. Looloo nekkoon ci Serigne Ahmadou. Ndax Serigne Mohamed, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Ahmadou la ko dénkoon. Bu maam Soxna Lo nekkoon tindoo Serigne Cheikh teg xeer wi ànd ko Serigne Baara moom Serigne Dame ak njabootu Serigne Touba gi, ñaan ci ànd ceeg ñoom, génnewu ci loxoom, génnewu ci xalaatam, ak bëggam la mu nekk sunu kanam. Ñu fas yéene ko def daara alxuraan joo xam ne jëmmi Serigne Ahmadou Mbacke lañ koy xoole ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gi. Ñuy tàllal sunu loxo mboolem mbokk yépp nag, ndax moomuñu ko. Kon lañ cay jëf ni sëriñ bi waxoon rek, lu baax ñëpp ko moom, ku bëgg lu baax ca la bokk, lu ci waay def Yàlla nga ko defal. Sori na lool nag, waaye bëgg nañ buy sotti képp kuy liggéeyal Yàlla sab loxo dem ci. Képp ku fa mokkale alxuraan bàkk ba barke ba fekk la ca, fekk la fa nga nekk. Sëñ Ahmadou Diop lew na mooy coordonnateur daara ji, moo yor liggéey ba, ànd koog sëñ Ahmadou Diop Jakkeer, Aliou Guèye, Ahmadou Dieng Reer. Waaye sëriñ Ahmadou Diakhaté Mbindu nag mooy suñ kilifa ñun ñëpp nag, mooy jëwriñ ji. Na ko suñ borom jiitale woon ci daara ji ci jëmmi sëriñ Ahmad, noonu lañ ko jiitale ci mboolem lu ñuy defar sëriñ Ahmadou, ànd ceeg mboolem Ahmadou yi nag. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, sëriñ Ahmadou Cissé moom Baye Tafa Aminta, moom moo yor coordinateur bitim réew bi, mooy lëkkale ña fa nekk. Di jëwriñ ju man jëwriñ nag, njëkk a jaayante lu am solo, doyu ko mu ne weer wu nekk danaa joxe nangam. Sëriñ Modou Seck nekk Brésil, sëñ Mbaye Kantay ak Argentine, ñoom ñëpp foofu lañ nekk. Kon ñi nekk biir réew mi, lépp lu ci waay bëgg a def, boo dikkee fii laajte sëriñ Ahmadou Diop wala sëriñ Ahmadou Dieng wala sëriñ Ibrahima Badiane mi nga xam ne moom moo yore lañ na saqaawiya bi, coordinateur bi nga xam ne moom mooy lëkkale mbirum xam-xam mi ci daara ji ak daayira yi ak fédération bi. Commission culturelle li muy liggéey lépp moom moo ko jiite. Dama ko wax sànq ne ko su ma teewul te sa jëmm nekk fi, mel na ne yaa ngi fi, ndax keroog ba may jàpp sab loxo di ànd ak yow ci liggéey bi, bëggoon nga mat ko sëkk rek la, te wóor na ma ne Sëriñ Ahmadu yor ko matadi, du yor ko manqué, ku mu yor yar la, boo fa jógee loo jublu da nga ca yegg, loo bëgg da nga ko gis. Kon lii ñuy def diggante semaine bi yëpp, muy téere bi ñu bind si Ahmad, li fédération bi di liggéey ak commission culture li muy liggéey, muy exposition bi ak lépp, xam-xam bu wér la ko teg. Li mu ciy génnee lépp da ko def ci, da ko ànd ak boroomi xam-xam, ñu saytu ko ba mu leer, ñu soor koo génnee ngir jaam ñi mën koo jëriñoo. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, di santaat sëriñ bi, waaye di delloowaan njukkal sëriñ Cheikh mu sëriñ Aliou ci kilifteef gu mat sëkk gi nga xam ne yilife ne ko kër gi, te it ànd ceeg nun te xeebuñu ci dara. Nun itam ñu topp ci ginnaawam te di ko déglu, lu mu ñu joxañ danañ ko def. Jëwrinam ji nga xamante ni dañ ko ànd ak moom liggéey bi, muy sëriñ Xaadim, mu wutu liggéey bi sëriñ Ahmad arakam magam, ànd ko Cheikh Moustapha mi seenu taaw ak boole magi taalibe yi, lépp rafet na. Di fàttaliku sëriñ Ahmadou Dieng Xaar mi nga xam ne moom day danañ fàttaliku ña jiitu ña àndoon ak sëriñ Ahmad, ñëpp danañ leen fàttaliku, waaye jamono ji ñu toll moo teew ci sunuy xel ak sunuy bët, ndax moom lañ tuddee bis bi démb. Muy ku jeex tàkk ci sëriñ Ahmad nag, ab tàmbaleem ba ci ab yeggaleem sëriñ Ahmad la, ab tàmbaleem ba ci ab yeggaleem sëriñ Ahmad la. Ak.
Bëggam it musta wuute wëggu sëñ Axma, ay waxam musta wuute waxe sëñ Axma. Jëmm joo xam ne daana wax ne ni ma sëñ Axma gënalee noonu la ma tata bi numéro 9 gënalee ci tata yi. Buñ ko laajee ne ko lu tax nga wax loolu, mu ne mooy daw yónni Tundóodi ak Touba. Maanaam sëñ Axma da ko gënal ba ñooñu sëñ Axma gënal ko. Loolee nag mooy li nga xam ne bu nekkee ci dareet sax ci xol borom moom rek la mën a wane. Sëñ Axma dafa liggéeyal Yàlla te Yàlla du nax kenn. Dañoo wax ne nit mënut a rëy xel ba nax suñ borom, waaye nit mënut a gàtt xel ba suñ borom nax ko, ndax Yàlla li ngay liggéeyal rek la lay fay. Sëñ Axma daa boole woon liggéey ak yéene te lépp jëf na ko nag. Kon fi ñuy tënkee sunu kàddu mooy dellusiwaat ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi liggéeyal Yàlla ci alxuraan. Alxuraan kat moo fi des ci lu ñuy nettali loo xamante ni ne képp ko ko mokkal sa dënn ak njullit dana sax ci yow ba faaw. Te sëriñ bi da koo bëggoon lool nag, jiital alxuraan ci léppam, jiital alxuraan ci léppam. Ku masanaam nga war a mokkal, mu xam ne mokkal alxuraan war na ci yow, man nga ko balaa tàgg ak yow dana la jàngal alxuraan ba nga mokkal ko, jàngal la sa diine ba nga xam ko, jàngal la adduna ba nga xam ko. Boo fa jógee foo dem xam adduna mën a jëfe sa diine. Daana wax ne du ma samp luy dëng bay daanu, lu ma bëgg suñ borom defal na ma ko, te lu ma jublu Yàlla dana ma ca fekk. Loolu day bu ñeme woon a wax day dañuy wax ne moom da jëfandikoo na ci jëmm yu bari, waaye suñu jëmm yii da cee raw. Wante nag lañ ko mën a delloo njukkal mooy sax ci lam ñu doon jàngal ak lam bëggoon ci noonu ak lam ñu doon joxañ. Te la mooy lii ñu sëñ Aliou digaloon te sëriñ Seex jiitu ñu nekk ci ginnaawam ànd koog noonu. Ñu tudd loola buñ ku dikk na ñu jox fekk, waaye kuy dem nañu ca bàyyi. Ndax kat bañ mu naan yéene sama doom, ba mu naan yéene sama doom, xamoon na ne ëllëg dana dem bàyyi fi bàyyi ñu fi ñuy waxtaane ginnaawam ak di ko toppatoo. Moo taxoon mu ne yéene sama doom, yéene sama doom joojee nag yaatu na yaatu goo xam ne boo demee Allemagne fekk fa kum ko wax, boo demee France fekk fa kum ko wax, foo dem ci àdduna fekk fu ko wax. Moo tax bi ñuy fondement liggéey bi ak màggal gi, xam ngeen ne Sëriñ Ahmadou Mokhtar moo fi daan jiitu tàmbali màggal gi ciy ñaan. Bu ngeen déggee Sëriñ Seex sànq mu ne daaw daf ma fekk bitim réew, waaye yónni na fi ndaw ñu mat ndaw, moo tax ren mu ñëw yendoog ñoom. Waaye nag bañ koy tàmbali mu tàmbale ko ci ñàqu boppam ak wërsëgam, boole ñàqu taalibe yi def ci ne bu ci kenn man, bu leen ci kenn man nag. Waaye loolee nag nan koy delloo njikkal jàmbaar ju tedd joojee mooy doomi Cheikh Moustapha ak soxna Aminata Lo, Cheikh Moustapha ak soxna Xari Maam. Moom Serigne Ahmadou biir suuf la Cheikh Moustapha waxoon, la sëñ Mbàkke Soxna Lo waxoon sunu waajur ne du ci fekk ku ko gën, waaye kaw suuf bàyyiwu fi ku ko gën. Lépp lu néew doole di bëgg sëñ Ahmad def na ko, waaye lépp lu góor Yàlla di bëgg sëñ Ahmad defal na ko. Kon sëñ Ibrahima mel na ne wax ji mënuñu koo jeexal, waaye dañuy sant bu baax waa Jant bi FM ak Ceneer FM ak Leer gi FM ak Jant bi TV. Ñoom day xëy na cant gi sax daa mënta ñàkk ngir ay ndaw yi fi ñëw, Sëriñ Gora Ndiaye ndaanaan ak sëñ Ablaye Samb ak sëñ Khadim Ndiaye ak mboolem ñi ñu àndal, Sëriñ Moustapha Niass, Sëriñ Cheikh ne leen bisu sëñ Ahmada yi mooy seenu bis te xam nañ ko ñoom. Sëriñ bi da leen cee soññ, waaye jëfandikoo nañ ci lu kawe njortu sëriñ bi nag, ndax fu waay war a xamee war a nga déggee fa wax ji yegg na fa, te yaakaar naa buñ fa jógee fu waay war a gisee danañ ko monte tabal ko fa. Waaye boole ci nag jaayante comme niñ jaayante sëñ Gora Ndiaye ndaanaan joxe tonnu ciment ci daara ji. Ah waa loolu nag Moom day yëmut ci jot liy wax, yëmut ci jot liy wax de, daa xam ne liñ bëgg la bëgg, liñ soxla la soxla. Waaw kay, nee na liñ bëtt bëgg la bar bëgg. Moo tax la gaa yi def kat loola da def. Bind nañ ko ci carnet bi aw turam tonu ciment.
Juróomi saako.
Serigne Moustapha Ndiaye joxe juróomi saako ciment. Kon mbokk yi nañ ko daal di toxee noonu rek. Ab tàmbali la, ab tàmbali ci moom sëñ Moustapha. Ah, làkk sànq la ba Serigne Ahmadou Fall wax ne ma joxe woon naa 250 000 waaye danaa joxewaat. Serigne Ahmadou Gaye Raay joxe tàmbalewaat 50 000. Sëñ Cheikh Tall Dioum ne ma su ma demee Dakar dinaa yónnee la may joxe. Ndax moom xam ngeen ne bu ñëwee ni ko néew doole yi di toppee nañ daan toppee sëñ Ahmad rek lañ koy toppee. Gis ngeen ko ak géwél yi dañ koy topp rek. Moom poos góor ak gauche ak droite, ñii indi ordonnance, ñii indi lii, ñii indi lii. Noonu lay def, bu jeexee la ca poos ba bu jeexee rek mu jóg ñibbi. Loolu mooy mbiram. Kon sëñ Ahma ñu ngi sant waa di santaat waa Muwaaridul Asfiya nag, ay góor Yàlla lañ de. Reer ci taxawaayam moom itam sëñ Aliou Guèye, Ahmadou Niass, Ahmadou Diop Diaker ak mboolem ñoom ñëpp rek, Ahmadou Tafa Diagne secrétaire, ñu ngi leen di sant bu baax. Wax dëgg Yàlla seen mbir ñun sëñ Ahmad rek lañ koy xoolee, ndax njëkk na bokk na ci ñi njëkk a taxawal dayra ci daa ci réew mi. Bokk sëriñ si Ahmadou Mbacké Gaynde, sëriñ si Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma santaane, bokk na ci ñi ko njëkk a taxawal ci Sénégal. Ba mu ko taxawalee it daa dugal njabootam ci njabootu sëriñ Cheikh. Sëñ Ahmad mos a taxawal daayira ci nekk ak sëriñ Cheikh, daa taxawal mbiram lépp ci biir sëriñ Cheikh. Waaye ñëpp xam-xam ci mbirum daayira ci la bokk. Moo tax ay daayiraam doo ci dégg benn coow, règlement bi rek lañ topp fu ñu tuuf sëriñ bi. Di sant waa Tindodi bu baax ak waa Nayde, waa Njaañ, waa Ndakaaru ak mboolem fu taalibe sëriñ Ahmadou mën a nekk ak soppeem. Noo ngi sant Yàlla nag, ndax nun dañ ñoo mayoon sëriñ Ahmad. Nun sunu lépp sëriñ Ahmad ko moom, dañ noo mayee woon te nanguwul nu nag, nanguwul nu de, ndax kuñ mayee sa lépp sëriñ ba la may moo ko moom. Waaye nag may ga nag rëccuwuñ ci dara, suñuy waajur rëccuwuñ ci dara, ndax la war ak lañ xamut moom sëriñ Ahmadou def na ko, def na ko. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant mboolem mag ñi muy magi taalibe yi. Sëñ Ablaye Samb ñu ngi lay sant bu baax. Nu ñu sante sëñ góor lañ la sante, ndax seen taxawaay ci liggéey bi même bu dul màggal gi sax waxtu ne ñoo ngi dégg antenne bi. Yow moom da ngaa tàmbalee ci sëriñ bi am ci sëriñ bi, yàgg sëñ góor. Li gën a neex mooy orateur boo xam ne bu toogee ci rajo ay kafam ak i conférence amay yem, lépp xam-xam la. Loola nag mooy mbirum sëriñ bi. Ku la ñee ci sëñ bi dana la ñee ci taalibeem. Ah waaw, ku la ñee ci sëñ bi rek ñee la ci taalibeem. Te loolu moom ngeen am. Sëriñ Cheikh tournée bi mu doon def barki dem gis nañ la, gis nañ leen fu mu dem rek gis nañ ko. Te lépp lu ngeen wane mbaa ngeen wax ko royteef la, ndax tokaar gee la mu fa def fekk fa ñoo xam ne dañuy jublu jëme sow, mu wëlbati ne leen penku la. Ah, tëju seen i nekk di def lu leen neex, mu leen ubbi leen néegi te dem ci jàkka ja. Ndax maa dégg nit ne lim ñu defal sunu bàyyi mënuñu ko, su mënuluñu ko, suñu ndey mënuluñu ko, defal na leen lu leen jomb. Ndax bu fa Sëriñ Tuubaa diggee sax duggee sax fa sàpp mooma mu wàññi ko nag ne leen dama fi yor kër dëkk ak yéen, ku judd ma tudd ko ngénte ko, ku bëgg jabar ma takkal la ko, def leen ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Kon la baayam defoon maamam defoon ko, moom ma koy def. Yàlla nañ ci yàgg ànd ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.